Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
قلبك على سادات الأموات
أبكي الأراضي عليهم كسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء.
Alxuraan jii du fi jàngit du fi gan, ndax fii la cosaanoo waa boog am cosaan lu rëy, ndax nett na ñetti mbir moo tax may wax lii. Benn bi sëñ Sidi Waxtaan moo ma ko waxoon, dani ma ah yéen dey waa ci la dey am nañ tawféex, ndax sëñ Tuubaa def na ko ci la ba noppi, kon ne mat naa fonk na. Kon na ngeen dekkal gent ba. Ki ci des sëñ Saliou ci boppam moo ma ko wax ni ma ba ma daan jógee Mewndu di ñëw fii di fekk sama am sayar, loolu rek doy na la ci des lépp jërul nettali, ndax sëñ saa su nekk sëñ Saliou nettali ko. Bi ci des sëñ Bés Poroxaan dama koy wax ni ko ah man de dama bëggoon dekki li ngeen mun ma na nga ci gaaw, ci la ñëpp fa bëgg a dem, waaye ay dal moo fa manqué, ndax alxuraan dafa nekk ñëpp a ko bëgg, ñëpp ko xemeem. Sëñ Saliou noonu war salaaw dem rek takk ca doom ba rek doy na. Kon nag loolu buñ ko amee, ñu daje fii tey jàng fi lu juróom-ñaari kaamil, jagleel ko ñëpp nag, ñi teew, ñi teewul, ñi jiitu ak ñi ci des ak ku leen fekk tey, yàlla na sama jot leen ci yool bi. Ñooñu maam Sayer mi nu ko jàngal, ña ko fa jiitu ak ku ko fa fekk seeti ba ilaa yawmi diin, yàlla nga am ci yool bi te xañ nga ci nag. Nun ñii itam yàlla na yàgg ci suñu loxo, nu yàgg koo teewe, mu gën noo yomb te gën noo ñor. Kon daal ku fi teew ku ne maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di gërëm it nag ngërëm sama am naa ko nekk muy sëñ Mbàkke mi nga xëy moo fi sama tànk di sama loxo, ma yor ko te guddeeg bëccëg ma di ko sonal, waaye nag doona bokk dina bokk rek, mu maa ngi mënoo ci am rek li ma ci yéene ci yéene comme ni ci ñëpp yéene, ndax fii moom maam Seer ñëpp. Kon nag noo ngi dellu siyaar ci sëñ daam mi nga xëy sama mooy jiitee lépp it njàng mi. Wax dëgg yàlla, ah ku lim da ngay fàtte, te boobaa day erreur, waaye ku fi nekk ku ne ci dëkk bi di fi noyyee, am nga sama ngërëm, am nga sama cant. Maa ngi lay jéggul itam di la balu àq, te xam ne li ma yéene nag àgguma ca, waaye nag ay na maa maalu benn yaati jëf ji moom lu mu néew nag yéene ji ëpp, sama yéene di ëpp na li fuuf, te xam naa ni ma ko yéene ne ko ñëpp yéene. Waaw, dëkk da ngeen daal maa ngi leen koy sant, dellu sant, di leen dellu gërëm, di gërëm ndaw ñi, xale yi maa ngi leen di gërëm, te ndax te day leen ñaanal, waaye nag ñoom leen ñaanal rek, moom nañ leen ñaanal, ndax lii nu tàmbali te di ko naal bu fuñ ca yam ñu yàggale ko. Mag nag lu mu yor day jeex, ndaw nag lu mu yor day jëm kanam. Kon nañ leen ñaanal ba fuñ ca yam rek yàlla na yeex, waaye ñeneen ko eggale ba doon si naal bopp commencé lay
من توبة قدما خوف رجا ما إكسار حسن دواما بالقناعات وزود في كل فان بعد وراء مع توكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم حسرة جال لواسمها لا بد منها لأرباب المدايا بهمات العليات من المكاسب.
Bis bi nag ci la gépp ko bokk, ñoo ci ànd. Sëñ Mbàkke bi muy woote ci turu sëñ Sayer dafa wax ni bis bi ñun ñëpp a ko bokk, ëppale wu ma ci kenn. Sëñ Sayer, sëñ Sayerum ñëpp, mu bokk ak sëñ Masila Faati Xari ndey ak baay, te kenn ku ne xam na ne sëñ Masila fii la bàyyi ko ndox ba xumaag fekk Sëriñ Tuubaa ba mu jox ko fa ndigal la mu ko fa joxol, demal ka dellul Kajoor, soo demee koo fa jullee des na ko jéggal. Ku bokk foofu nag di def jëf ji toll noonu, ñii di ay sëtam ñu àndandoo di bés bu rëy boobu, moo tax ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaan bis bi yal na ko Yàlla gën a yàgg yokk, yàlla na gën a yàgg. Sëriñ bi ñu ngi leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi, rafet na trop, yaatal nga say bokk, jàppale nga leen, li nga am ci sa alal jël attan nga koo def ci bis bi, ndax nit ñi amuñu lu dul nit seen bopp te jox nga ñëpp seen bopp. Li ngay sori sori Ndakaaru koo ci gis day mel ni tey ngeen tàqali ko. Loolu nag jikko ji ñu la yaree moom la yar alxuraan, boo ko yoree foo dem man faa nekk, koo nekk nekk ak moom. Ndakaaru yow imam ba daayira sëñ Tuubaa ba fi tan yaa nekk seen kanam, bu ngoonee yooyu waxtaan ak ñoom, yaa leen di jiite naafile yi, yaa leen di jiite ak julli, loolu nga doon. Kon yàlla na gën a taxaw. Te it li ñëpp war a jàng, jàng nga ko, professeur nga ba dem retraite, say doom nekk ci, waaye taxut ñoom ñëpp li ñuy doon dooni gone da nga leen di jëmbat ci la dellu si waat samp fi kër ni ko ñëpp amee sa buntu kër nga ne nga fas yéene xam ne ci la nga dëkk, fi nga bokk, fi la sa lépp nekk.
سودا وسخا يبدي النصيحة في كل البريات يمو بتقوى خصوص النفس جملتها من المولى.
Ci turu sunu kilifa ñu yebal si di Serigne Cheikh Mbacke Serigne Abdou Latif, ci turu kilifaam Cheikh Mouhamadul Mountakha mi kilifa ak murid yëpp, di kilifa ak att bi, di kilifa ak njaboot gi, ci turam ak ci ndigalam jaar ci sunu waajur sunu kilifa, seen ndigal ak seen tur lañ fi ñëwee, ñëw ci sunu waajur wi ñu yónni ci moom di Serigne Sayer Sylla ak njabootu Serigne Sayer gépp, njabootu ci la Daraman gépp, ñun seqal liggéey bi yëpp. Baye Sayer, ci turu Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi lay nuyu ak njaboot gi, di feddali li mu fekkoon ne ko sëñ Mor Ndiaye waxe rek, liggéey bu mag bu yàgg bi nga xam ne mag ñi àndoon nañ ko sëriñ bi tudd ci la Daraman, am histoire bu am solo ci yoonu murit, ci mag ñi dañ seqoon ak sëriñ bi, ndax am na barab yoo xam ne bi sëriñ bi ñëwee dafa fekk diine lislaam di rafet, fekk fa alquran, mu ñu ànd ak ñoom ca loola, dolli leen ca ndimbal ak xaas, ndax kon xam ne sëriñ bi moom kéemtaan la. Mu fekkoon lu baax nag da ko dolli rafetal ko, ànd ak ñoom ca loola. Pàkk bi ñu nekk ci la bokk, waaye mu yeneen xaas dolli ko ci yu bari. Yàlla miy dogal dogal Sëriñ Sayer miy jiite liggéey bi, yàlla na yàgg ci loxoom ak ñim ko àndal, am tawfeex ju yaatu ju am ci diggam ak sëriñ bi, ba tax na at yëpp buñ ko fàttalee sëriñ bi day joxe ndigal sëriñ Cheikh mu jox ñu ndigal ñu ñëw teewal ko fi, ànd ak Baye Sayer ak njaboot gi, xëy ñëw ba julli timis ba ñu waxtaan ñaanante dem waajali déwén. Ren nag teel nañ ko fàttali sëriñ Cheikh lool, sëriñ Cheikh teel ko fàttali sëriñ bi, ba sëriñ Cheikh jàppoon ne mooy ñëwal sëriñ bi ren ànd ak yéen bis bi, loolu la yéene woon, waaye sëriñ bi yëg na bis bi, jàpp na ko, ñor na ko ci yittewoo na ko. Moo tax sëriñ Cheikh tey bis yi daje bari na, ndax ñi war dem Longoor, war dem màggalu sëñ Moussa ak yeneen i bis yu bokkut. Moo tax ma wax Baye Sayer ne ko xam naa ne xañ na duñ mën a xaar ngoon, waaye alhamdulilah biñ dajee jotaay bi ñu profité kon jot li kàddu sëriñ bi, ndax damay faral kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Ki gën a xeebu ci murid yi mën na ko jotli. Dafa am ay kàddu moom ci pas-pas rek lay tënku. Bu la wóoree ne am nga yitte, am nga pas-pas, jàppal ne kenn gënatu laa jege sëriñ bi, ndax moom deesu ko jege ci ak bokk wala ci deret wala ci aw sant, waaye yitte ju kawe ak pas-pas rek ci la ñuy àndeek moom, ci la ñuy nekk ci ak rodam itam. Ba tax na ay kàddoom moom kenn ku ne mën na ko jotli. Te lu waay gàtt gàtt xam-xam wala dégg-dégg it, foog naa diggante sëñ Sayer ak sëñ Muntaxa da nga am loo ci xam, waaye diggante sëriñ bi ak njabootu sëñ Sayer, waaye ak njabootu ci la dara maan gépp. Kon bis bi tawfeex yi ba da cee daje, ndax sëñ Ibra Bint mi ngi ko tuddee diggam ak sëñ Basiiru, waaye diggante këram ak kër sëñ Basiiru, waaye diggante këram ak kër sëñ Abdou Latif, tax na kon ñu am ci cër yu baree baree bari. Waaye kon dañuy ñaan, dañ lay jotli sëñ Sayer ñaanu sëriñ bi ak yéeneem ci bis bi. Ca sëñ Touba, sëñ Muntaxa kenn umpule ne mooy sëñ Touba. Ci sëñ Touba bu ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Kon lim ñaan ci bis bi, man sañ sa dalal xel, man sañ sa rafet njort bu baax a baax ci ak bëggam ak yéeneem ci nga yàgg fi ci kanam njaboot gi ak yokku bés bi ak yàkkalikoom ak yëkkatikoom. Rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax, ci loolu nañ ci yaakaar bu baax. Di leen nuyoo leeg sëñ Massaer mi ñu àndal, di doomi sëñ Massaer Sill moom sëñ Balla Paate. Te ku xam rek xam diggante sëñ Balla Paate ak sëñ Abdou Latif, waaye ku xam diggante sëñ Massaer ak sëñ Cheikh. Kon bu ko sëñ Massaer yebalee mu jaar ci ñun, ñu ànd mu nekk mu duggaat ci biir délégation bi, ndax moom ba mu xàmmee ndeyjoor càmmoñ rek lañ ko tegoon ci loxob Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu bokk ci ay jëwriñam. Kon bu Yàlla dogalee mu am tawfeex bokkaat ci délégation bi sëñ Mountakha yebal, kon dana baax ñu leerlu ko ci mbooloo bu baax a baax. Xam naa kàddu yi du jar guddal gu metti, waaye li yéene ji dana dafa lépp ci biir yéene sëñ bi, yéene Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yónnee ak yéene jëwriñam ji nga xam ne moo ñu yónni. Dafay mel dana matale lépp. Seere day baax ci mbir mu ne. Waaw, bu ñu jot li kàddu yi sëriñ Seer jógee sëñ Muntaxa fekk fi Baye Taax mii ak Baye Moustapha mii, dañ ci dooraat seede ci yéene sëriñ bi ci dëkk bi ak ci bis bi ak ci njaboot gi. Kon sëñ Sayar, yàlla na kaale yàgg sa bopp, yaa njaboot gi yëpp, borom musal leen ci ndog yi ak pakk ya gàllankoor àdduna yi, ba yéene ju kawe joxe di ngeen am ci jàngale, yaatal njàngale mag ñi, tasaare ko, yëkkati ko ba sama xaas gi doog doog di ñëw àdduna, seen xel guddul, seen xam-xam bariwut, ñu xam doxinu mag ñi, xam seenum njàngale ba tënku ci ba gindiku. Yàlla leen Yàlla defal tawfeex bu baax, ndax bari na xat-xat yooyu dégg ci réew mi rek, gàlla gàlla tolof tolof yeeg doxin yu dëng yëpp, ñàkk xam njàngale mag ña ak ñàkkum ñàkk tasaaroo rek. Waaye seenu doxin ak seen yéene bu yaatoo tasaaroo ci dana gindi ndaw ñi ci lu baree bari. Kon yàlla leen ci Yàlla defal tawfeex, dafa leen ci xaas, ngeen yàgg ko woote, sëriñ bi yàgg fi lool, yàgg ko ànd ak yéen, ngeen am ci tawfeex yu kawe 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 kawe. Ak sëriñ Tuubaa. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa fi teewal sëriñ Muntaxa at mu ne ak sëñ Cheikh, luy xat xat xat, lu mu xat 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 nga teg sa tànk jóg, te booba woon ñaan it mu doy. Waaye nag xam nga ni li mbir mi moom, li ma ci yéene nga ci yéene, loolu ci ñëpp yéene, ci sëñ bi yéene. Ba tax na sa pas-pas ak sa yéene ak sa jëf lu ñu ràññi ko la. Nu dañ lay ñaan rek mooy Yàlla nañ ci daje ak ngërëmu sëriñ bi lépp, te yaa ngi Yàlla na fi yàgg a daje te mu ànd ak wér ak kattan ak xéewal. Yàlla na nu gën a yomb te gën noo ñor. Bis bi daal ni nga ko defee rek, noo ngi lay tàllal loxo yi di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, ndax ñu ñëpp moom lañ liggéeyal. Yàlla na ci daje ak ngërëmam ba képp ku fi teew, bépp soxla boo fi indi ak bu mën a doon, Yàlla na saafarawu, te lépp lu ci doy yóotu, Yàlla na nga ko am na mu gëne, dëppoo la gën ci yow ak dëppoo la la gënal. Ñu ngi lay ñaan bu baax a baax a baax yàgg fi. Wax dëgg Yàlla, nga sunu xarit nga boo xam ne bii li lépp bi lépp demee noonu suñu xarit, dañ xaar suñu xaritu bopp. Te wax dëgg Yàlla, fu nu nekk fu ne dana la gis ngay nemmi ko ak lu xat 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 xat. Loolu nag koo da ngaa xam ne nag mënoonoo bàyyi ci yoon àll bi, moo tax nit ko mun la bàyyi ci yoon bi, boo jóg ni ko jógal. Yow nag xam nga ni mënoo dem bàyyi, moo tax foo jógee ni jógal. Noo ngi lay sant bu baax, di ne nga ñaanal nga santal nu sëñ Cheikh.
Mooy wax dëgg Yàlla, wëllëre wi jaar suñu diggante yàgg na lool te rëy. Ñu ngi koy dundal saa su ne. Lam ciy def ba kawe na suñu njort.
Da nga naa kër sëñ Masila Faati Xari, kër sëñ Masayer, kër sëñ Ibra Binta, kër sëñ si Masila Maane. Loolu nag bu amee ay kër la yoo xay si nii taxul tàggoo am. Waaye damay ñaan ci mag ñi ak gone yi, sama xalaat rek laay ñaan. Màggal yi nga xam ne noo ngi koy def, bu nu sañan nun ñépp nu boole ko def ko benn bis ci Thilla Dramane boo xay si nii kenn ku ne ka nga teewal, ka ngay màggalal, bu bis baa nga ñëw. Ndax kat Cumbuleen kat mi ngi nii, waaye fii la sëñ Ablaye Sylla daan gàmmoo si, daa fi defee lépp. Kon nuy xëy na mën naa def gi mën naa yeex, waaye buñ ko dee waxtaane du yàgg benn bis nu mën koo def. Muy bis boo xay si dañ koy def di fi jàng alxuraan, di fi jàng xasaayit, ñëpp xam ni mag ñi bis sëñ diw mii kat tey ñu bis bi ci lañ koy màggal. Ñu àndandoo muy mbooloo moo xay si ni luñ ñaan suñ borom mën na caa wàcce xéewal. Maa ngi koy ñaan ñépp nag, damaa wax sama xalaat nag, damaa wax sama xalaat rek, ndax loolu dafay dolli sax dëkk bi. Ndax boobaa yaakaar naa ñi fiy daje ñépp danañ xam ni ci la kat tey bis xew na fi bu mag boo xay si ni mag ñu baax ña doon liggéeyal Yàlla yonent ak Sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan, seen bis bi dañ koo def muy benn bis muy tey.
ولا لسان بقد أو حكايات. منها تبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما بجالبات قرور مع سخاء.
Di sant Yàlla bu baax ci teewaay gi ñu teew fii ci Thilla Dramane ngir fàttaliku kenn ci mag ñi, muy Serigne Saer Sylla, bokkoon ci mag yi, mag ñu baax ñi nga xamante ni dañu leen di fàttaliku tey di leen ñaanal. Fàttaliku mag mu baax di ko ñaanal nag doon lu am solo loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu bari. Doy na rek ñu ni nit ku baax bu fi bàyyi ko ay jëfam day dog, kon dina jaadu ñam fa bàyyi di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Kii ñuy fàttaliku tey nag kenn la ci mag ñu baax ñëwoon ci réew mi, ñu di ko wax Serigne Saer Sylla, di doomi sëñ Cumbuleen Mor Yaasin Sylla ak soxna Faati Xari Touré. Ñu ñëw fii di ko fàttaliku, di ko ñaanal ngir maanaam di ñaan Yàlla suñu borom taas ñu ci barkeem. Fàttaliku mag waaju baax nag dafay lu am solo, rawatina ku mel ni sëñ Saer Sylla nga xam ne dafay kenn ci magi lislaam yi. Mu doon koo xamante ni ku teel a wattu alxuraan la, waaye teel a géeju it ci mboolem fànni xam-xam yëpp, waaye tamit teel a dem ci Serigne Touba lool, liggéeyal ko ba am ngërëmam. Ba loolu tax na mu daan faral di wax wala muy adressé boppam bu bindee leetar def ci min sahid Sylla kafoosun, muy ne muy loo xam ne ak cant Yàlla la, xéewal la gu ko Yàlla defoon, mu daan ko wax. Ndax bu ne man sahid Sylla kafoosun, dani kaang fóore wali yu seex. Kaang nag mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, di ko jàng guddi ak bëccëg. Ku Yàlla defal loolu kon war nga koy waxtaane. Loolu mooy kaang. Fóore nag mooy ki nga xamante ni mboolem fànni lislaam yi daf ko jàng ba jeexal ko, ba géeju ca. Loolu mooy fóore. Loolu it di martaba mu kawe moo xam ne ku ko Yàlla defal it nga war koy waxtaane. Ñaareel ba, waliyu tamit mooy ku juboo ak boroomam. Ku juboo ak sa boroom moom la ñuy wax waliyu. Seex nag mooy ki nga xamante ni dafa daje ak Serigne Touba, nangul ko, waaye yëmu ci nangul ko ba pare, waaye dafa jaayante ak moom, jaayante ak moom ba noppi liggéeyal ko nag ba xëy am ngërëmam. Loolu mooy kaang, fóore, waliyu, seex. Dëkk bii nag man niñ ko mënee wax ci Sëñ Saer, ci loolu niñ ko mënee wax ci Sëñ Saer it noonu lañ ko mënee wax ci magam yi ak rakkam yi nga xam ne ñoo la bokkal Sëñ Cumbuleen. Ñoom ñëpp ay kaang lañ, ay fóore lañ, ay waliyu lañ, ay seex lañ. Te loolu am nañ ci firnde bu wér boo xamante ni mag ñi daanañ ko waxtaane lu bëree bëri. Weesoo loolu nag, dëkk bii di Thilla Dramane dëkk la boo xam ne biñ ko sancee ba léegi Daaray alxuraan la joo xamante ni jàng alxuraan ak di ko jàngale rek ci la ñu nekk. Sëñ Abdourahmane Sylla mi ko sancoon, ñu koy wax Maam Daramaan, mooy wajur sëñ Ahmadou Binta Diané. Moom bi mu sancee daara ji dafa jàngale, bi mu demee bàyyi ko doomam ja sëñ Ahmadou Binta Diané, mu yor daara ji di ko wéyal ba bi mu demee jox ko ay doomam, ku ñu mel ni sëñ Cumbuleen Mor Yaasin ak i rakkam ak sëñ Masila Maane mi nga xamante ni mooy magi sëñ Cumbuleen, ñu yor daara ji di ko doxal. Bi ñu demee bàyyi ko mag ñi seeni doom, ku ci mel ni sëñ Sayer Sylla ak sëñ Masila Fatixa rek, sëñ Bira Binta ak waaw, ñoom ñooñu nga xamante ni ñooy njabootu sëñ Cumbuleen gi. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Dëkk bii nag dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni dafa am taarix ci lislaam, ndax dëkk moom lu jiitu Sëriñ Tuubaa di woote, ñoom ñi ngi woon ci lislaam, ñi ngi fi nekkoon di jàng alxuraan, di ko jàngale, maanaam di jullee néew yi, di tudd doom yi, di miraas ñi faatu. Nga xam ne lislaam daal lañ yoroon ju sell daan ko doxal. Bi sëriñ bi ñëwee it, ñu xam ne Sëriñ Tuubaa moom mooy ki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ci ak mu jëm ngir ñu war a mën a ànd ak moom. Ndax Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ak mu jëm dafa wax benn addis boo xam ne dafa joxoñ Sëriñ Tuubaa ba daanaka da ko dut baaraam sax. Yonent bi dafa wax ni Tuubaa liman balaxa mi'atu rabihu ba'da alfin, texe ñeel na ki dund ci ñeenteelu téeméeri at bi ginnaaw junni bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba fi jógee ba am 1000 at ak 300, bañ dugg ci ñeenteelu téeméeri at bi, jëmm dina ñëw joo xam ne ku ànd ak moom di nga texe. Mag ñi nag dañoo déggoon alxuraan, dégg hadis. Moo tax bi sëriñ bi ñëwee, ñoom ñëpp ñu jaayante ak moom. Sëriñ Tuubaa it ñëw na fi ay yoon, ñëw na fi ñetti yoon. Ba mu fi njëkkee ñëw, boobu ku ñuy wax sëñ Masila Maane moom mag ci njaboot gi, këram la dem am fa ñetti fan. Bi nga xamante ne dellu na ba sëñ Masila Maane ñëw ba mu dellusiwaat fi, booba sëñ Cumbuleen Mor Yaasin moom mag ci njaboot gi, mu jawali këram doon ko siyaare sëñ Masila Maane. Nga xam ne loolu mën nañ cee jànge ni, loolu mën nañ cee jànge ni Sëriñ Tuubaa joxañ nañu yoonu tariixatul mutaabaha. Moo tax dëkk bi ci loolu rek lay dox. Di képp koo xam ne Yàlla def na nga mag, dañ lay jiital, ñi des topp ci te di ko rafetal, ndax loolu la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal. Loolu mooy tariixatul mutaabaha.
Ci la moom dafa nekk dëkk boo xam ne wax naa ko waxati ko, université la woon ci Sénégal. Ndax boo xoolee Sénégal bu njëkk, daara alxuraan bari na fi, mais ñetti daara yi ñoo fi bokkoon ci fi gën a fës ginnaaw Pire, muy Cilla, Kokki ak Pire. Waaw, ñetti Cilla yooyu, ñetti dëkk yooyu, ndax mag ñi ñu ci bari Pire lañ jógee. Bu ñu jógee Pire nag, ci lañ def décentralisation, kii sanc Cilla Daramaan, kii sanc Kokki, kii sanc feneen, kii sanc feneen. Sëñ Sylla wax na ko bu baax. Sëñ Daramaan mi ko sanc it, jàng ak jàngal rek moo ko fi taxoon a sanc. Mboolem doomam yi ci lañ nekkoon, waaye dafa nekkoon dëkk boo xam ne mën nañ ne li ñuy wax, wax naa ko, yoonu murit wi ñu nekk nii, jiwu wi la, wax naa ko, dinaa ko, fii la ko Sëñ Tuubaa tànne. Te loolu dama koy indil ay preuve yu wér nañ, ndax ku ne xam na ne sëñ Daam Abdourahmane Lo, li ëpp sa njabootu Sëñ Tuubaa fii moo leen jàngal. Sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Cumbuleen Mor Yaasin Sylla moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko fii. Te loolu sëñ Moussa Ka wax na ko ci ay bayitam ba muy martial maam Cheikh Anta. Kon loolu preuve la. Kon foofu mën nañ ne jiw wi, ku ne xam ne sëñ Afiya Mbàkke fii la jaar, ak murid yi bëree bëri, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Muxtaar Bintaloo, sëñ Mor Faawla Sëy, mbooleem magi sëñ Tuubaa yi, bi sëñ Tuubaa di dem si géej gi, ñi toppoon maam Ceerno ñëpp, ñi ci ëpp da leen wax ñi dem ci Cumbuleen, ci sëñ Cumbuleen, ñi yeggale fa seen aliou. Kon su ma nee yoonu murid moom jiw wi fii la fi jógee, fii la jógee, loolu preuve boobu la. Beneen bi mooy mbooleem doomi sëñ Tuubaa yi, ku fi jaarut sa doom jaar na fi. Cheikh Saliou Mbacké néegam baa nga nee, néeg bi ñu ko doon defar. Sëñ Mourtala ay doomam yëpp ñi ci ëpp fii la leen jaar. Sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Sayer Sylla mii la doon jànge. Cheikh Ibrahima Bind Sylla mi boo demee mbooleem kilifa yi yoonu murid yëpp moo leen doon jàngal. Kon kii dëkkub alxuraan la, dëkkub diine la, waaye nag dëkk la boo xam ne dafa liggéey ci yoonu murid liggéey bu rëy boo xam ne murid yëpp war nañ koo xam. Waaw, ndax li mu defar ci ay kaang ci yoonu murid, mbooleem kuy murid rek war na koo xam. Kon loolu ak sant la, loolu moo waral bis bi. Ak sant Yàlla la, waaye ndax Cilla Daramaan dañoo bokk si ñi njëkk a topp Sëñ Tuubaa balaa Sëñ Tuubaa dem si géej gi. Te sëñ Cumbuleen bi muy topp Sëñ Tuubaa, sëñ Cumbuleen Maam Mor Anta Sali lay maaseel. Maam Mor Anta Sali lay bokkal bi muy topp Sëñ Tuubaa booba, mën nañ ne lépp luy seex mi ngi woon ci moom. Li ndax ci la yàgg nañ ci diine, yàgg nañ ci ay taalibe, mbooleem dëkk yi wër ci la koo fi gis Doomi ci la dara maan moo fa nekk di la jàngalal alxuraan. Te loolu lu yàgg la. Bu dee wërsëg it yàgg nañ ko, waaye nag am na lu nekkoon ci Sëñ Tuubaa loo xam ne ku ko nangulut loolu moom cër bi Yàlla la. Moo tax loolu lépp dañ koo teel a bàyyi dem ànd ak Sëñ Tuubaa nangul ko dogal. Sëñ Tuubaa it nekkoon ku am diplomatie, ndax ñoom ñëpp bi ñëwee si ñoom da leen buñ jébbuloo ba jaayante da leen wax demaat leen ca seen alxuraan ja ngeen nekkoon ak la ngeen nekkoon ngeen nekk fa te nekkal ma fa. Moo tax ba fa sëñ Masila Faati Xari dee jébul sax dana ko demal ci la te képp ku nar a tee ñëw si man fekk si ma fii bum la tëb. Waaw, loolu nag ab cër la. Te ba léegi mag ñi fi nekk, sëñ Moustapha Abdou Khadre wax na ko, nee na mag ñi yàgg ñam doon dégg ba léegi ñoo fi nekk rek. Kon ñi ngi ñaanal mag ñooñu suñ boroom yokk seen leer, ñii fi nekk it suñ boroom bàyyi leen fi ba lépp lu ñu yéene yeggal lislaam suñ boroom defal leen.
من توبة قدما خوف رجا ما إكثار حسن دواما بالقناعات وزود في كل فان بعد وراء مع توكل صبر كل ساعات.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.